Jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy mbir mi. Aleykum salaam. Voilà, mi ngi noonu di yéeg ci kaw ngir daal di safontek askan wile, moom Pape Alé Niang bu Dakar Matin. Mi ngi noonu, mbokk yi, yéen ñi seetaan Sans Limites TV, woy leen di partager ak liker li nga xam ne moom mooy direct. Voilà, gis nga nit ñaa ngi noonu, ñu ngi saafonte seen biir. El Hadji Thierno Dramé mi ngi noonu moom itam. Gis nga ñëpp ñëw nañu ngir fekkee si li nga xam ne moom mooy passation de service bile. Gis nga Abibou Mbaye est là. Ñëpp ñëw nañu ngir rek itam daal di fekkee si li nga xam ne moom mooy passation de service. Comme ni ñu ko waxee, tey bésu mbégte la. Tey baal ma, baal ma, te dafa am ay nit boo garaawul ñëpp ñu taxaw. Voilà, mi ngi noonu. Gis nga Abibo ngi noonu di wax, di présenter ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di liggéeyee RTS, yàgg fi lool, doon def liggéey ba am solo. Ñi ngi gis nag seen xar kanam mbégte lool, ñi ngi gis seen xar kanam mbégte, ndax ni ñuy recevoir tey ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang, nekk le nouveau DG de la RTS. Voilà, gis nga nit ñaa ngi noonu, ku nekk ngi tàcc, ñëpp ngi ci kaw. Maa ngi koy wax sànq, boo xoolee seen kanam da ngay gis xar kanam yu leer nañ, ñëpp ngi reetaan comme si que ñoom lu ñu doon dund ak tey li ñuy dund bokkul benn yoon. En tout cas, am nañ yaakaar ci ki nga xam ne moom moo nekk le nouveau DG de la RTS di Pape Alé Niang, mi nga xam ne depuis 2007 ak léegi la daal di tàmbali li nga xam ne moom mooy métier journaliste. Boobaak léegi mi def liggéey bu am solo, liggéey bu am solo. Xoqatal bu nekk, lu nekk nag dund na ko moom Pape Alé Niang, waaye terewul mu bàyyi benn yoon. Boobaak léegi mi foncé di jaayante ba tey mu nekk le nouveau DG de la RTS, moom Pape Alé Niang. Ñi ngi jaajëfal bu baax itam Racine Talla mi fi nekkoon, ñu ngi koy ñaanal di ko gunge ci yeneen fonction yoo xam ni nekk na ko, di maire ca Guédiawaye, ci département bu Guédiawaye. Voilà, ndax ci yenn ci ay parti fa la nekk maire, moom mi nga xam ne moom mooy Racine Talla. Alors, le nouveau DG de la RTS, Pape Alé Niang, vient juste d'arriver dans les locaux de la radio-télévision RTS. Gis nga nit ñaa ngi noonu, ku nekk itam ma ngay safonte ak itam ñi nga xam ne peut-être gëj nañu gisante seen biir. Ñoom ñëpp itam ñi ngi safonte seen biir. Gis nga leen, ñoom ñëpp ngi noonu. Mbokk yi, gis nga nit ñaa ngi noonu, ku nekk mi ngi nuyu moroomam naan ko gëj naa laa gis. Ñii ñi ngi nettali naan man dañ ma mettroon frigo. Ku nekk itam anecdote bi ngay nettali pour wane wala itam pour wax li nga xam ne moom moo taxoon ñu mettre ci frigo bi. Lee gis nga nit ñaa ngi noonu, ñii ñi ngi ci kaw, ñii ñi ngi ci suuf, ñëpp ñëw nañu. Gis nga salle bi tàmbali na fees ci ay agent de la RTS ñi fi nekk ak itam ñi nga xam ne dañoo retraité. Ñoom ñëpp daal dinañu ñëw ngir rek itam mën a fekkee si li nga xam ne moom mooy passation de service bile. Mbokk yi, way leen itam di partager li nga xam ne moom mooy live bile ak like, partager leen ko ba àdduna bi yëpp yëg ne tey ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang mi tàmbali woon depuis 2007 dugg ci wàllu métier journaliste, moom la ñu indi tey mu war a def li nga xam ne moom mooy passation de service fii ci RTS, war a remplacer ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang. Boo gisee nag DG yëpp ba ñu leen faleeg léegi def nañu passation de service, bii rek moo ci xaw a am retard, ndax nag RTS bërëb bu mag la, te li fi nekk ci ay doomu aadama di fi liggéey, di fi daan seen doole bëri na. Te RTS itam dafa bëri ay branche, dafa bëri ay branche. Boo xoolee ci biir région yeeg ci biir département yi, foo mën di dem RTS mi ngi fa. Li ñuy xaar ci ñoom nag bëri na lool. Gis nga yaay yi ñëw nañu, baay yi ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu ngir rek itam mën a fekkee si li nga xam ne moom mooy la passation, wala sax mën a fekkee si la passation de service Bi war a am ci diggante Racine Talla ak ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang. Naam, def nañ passation de service fële ba pare, mais dañuy xoolaat wala sax moom day ñëw jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, waxtaan ak ñoom, wax leen itam li nga xam ne moom bëgg na ko ci këram gilee. Wax naa ko sànq, na ko ñëpp jàppale, na ko ñëpp dooleel, ndax bu RTS doxee ñëpp la doxal, bu taxawee ñëpp la taxawal. Kii ñu ko dénk am nañ yaakaar ci moom, ndax depuis 2007 la tàmbali dugg ci métier journaliste. Naam, ba ñu ko faleeg léegi nag, sénégalais ku nekk ma ngi cee joxe xalaatam, ku nekk mi ngi wax, ñii ci côté positif, ñeneen ñi di ci wax côté négatif. Waaye ñun ñu sol suñu dal dem ba Caaroy bi nga xam ne, dem ba Caaroy fi nga xam ne fa la Pape Alé Niang fekk baax, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la dëkkal. Dañuy faral di wax naan diw bala ko xam dëgg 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 dëgg, demal ci ay mbokkam, nga tàllal leen micro, laaj leen kan mooy diw. Ba ñu demee Caaroy, ba ñu laajtee kan mooy Pape Alé Niang, lañ ñu wax ci Pape Alé Niang, wax dëgg Yàlla, ak ñenn ñi la ñuy yëkkati ci ay kàddu di ko teg ci Pape Alé Niang, c'est diamétralement opposé. Nee nañu Pape Alé Niang nit ku diiñ la, nit ku baax la, nit ku fonk liggéeyam la, nit ku am diina la, nit ku fonk ak njabootam la, nit ku bëgg a liggéey la itam. Loolu la ñuy wax ci Pape Alé Niang. Waxul ñu leneen loo xam ne nii mën na tey xel, mën na tey xel, déedéet. En tout cas am nañ yaakaar ci moom, moom Pape Alé Niang, mu sol yére orofam bu rafet, ànd ak i xaritam, ñëw fii nga xam ne moom mooy ci bërëb bu bees bi nga xam ne moom lañ ko dénk, di RTS, di radio télévision sénégalaise. Comme niñ ko waxee, c'est la radio que tout le monde aime. Ah ouais, RSI man dama koy déglu déjà, RSI dama koy déglu, ndax la ñuy joxe ci ay programme wala information yi nga xam ne dañ koy véhiculer. Ah, j'aime, ah, j'aime, j'aime bien, j'aime. En tout cas ñu ngi xaar ci moom lu bari, moom Pape Alé Niang. Gis nga nit ñaa ngi noonu, ñëpp ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu ngir rek itam, oui, ngir rek itam, oui, ngir rek ñëw fekkee si li nga xam ne moom mooy passation de service bile bi war am fii nga xam ne moom mooy ci RTS bile. Voilà, mi ngi noonu, gis nga nit ñaa ngi noonu, xarit, am di jàmm, dëkkandoo, ñëpp ñëw nañu ngir fekkee si li nga xam ne moom moo war a am di passation de service ci diggante Pape Alé Niang ak ki nga xam ne moom mooy Racine Talla. Mbokk yi, mi ngi noonu, gis nga leen, ñëpp a ngi noonu, ñii ñi ngi ci kaw, ñeneen ñi ñi ngi ci suuf. Ku nekk bëgg naa xam moom Pape Alé Niang li muy njëkk teg comme joxe ay directives. Maa ngi doon wax sànq itam ci wàllu gestion bi, moom Pape Alé Niang li ñu koy xaar ci gestion bi bari na, ndax boo xoolee RTS li fi dugg bari na lool. Loolu itam faw ñu am ci ab jàngat, comme que moomeelu askan wi la, ñëpp itam faw ñu teg ci bët. Maa ngi koy wax sànq, faw itam ñu xool naka la ñuy def ba yëf yi gën a baax, gën a mucc ayib. Voilà.
Ñëw ci jàmm, fekk fi jàmm, ànd ak ñëpp ñu liggéey ci jàmm, ndax nag RTS benn bopp la te kenn mënu ko xar ñaar. Ñëpp xam nañ ne ay professionnels aguerris ñoo fi nekk. Donc daal ñu ngi koy tàllal suñu loxo, fas yéene ànd ak moom liggéey pour relever nag yeneen défi yoo xamante ne rek day placer RTS ci numéro 1 bi nga xam ne télé bi ak rajo bi moom la yàgg nekk.
Tey lan nga yëg ci li nga xam ne moom mooy événement boo xam ne dafay bokk ci histoire du Sénégal? Quoi qu'on puisse dire, amoon na ay directeurs yu fi jaaroon. Tey population bi, espoir bi ñu porté envers le nouveau directeur muy Pape Alé Niang mooy liñ doon xaar ci RTS wala boog yenn suggestions yi ñu doon def, ñu mën ko gis cette fois-ci.
Waaw, xam nga suñu directeur général bu bees nag dafa yàgg ci milieu professionnel, donc moom xam na moowu sénégalais yi, xam na li xew ci réew mi, xam na li nit ñi bëgg, te xam na li ñuy xaar ci télévision nationale ak rajo bi nga xamante ne moom mooy RSI ak Dakar FM, ensemble groupe RTS. Donc man xam naa ni ci lu wóor Dina indi li nga xam ne moom la ñëpp di xaar. C'est vrai que c'est un nouveau défi, c'est vrai, ba pare lu bees la, ndax nag yàggoon na ki fi nekkoon, yàggoon na fi torop. Moom tamit ñu koy rendre hommage, di ko féliciter ci li nga xam ne liggéey bi nga xam ne def na ko. Waaye daal xam nañ ne daal un vent nouveau est en train de souffler sur la RTS.
Merci beaucoup.
Merci.
À très bientôt. Voilà, Matar, Matar, aca dégg nga kàddu yi mu wax en tant que xamante ni agent.
Voilà, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ki ngeen doon gis nag, moom itam ci RTS bile lay liggéeyee. Gis nga ñu ngi ci les derniers réglages ngir rek itam mën a def liggéey bu am solo, ngir rek itam mën a déglu ki nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Ci kanam tuuti moom Pape Alé Niang daal di yéeg si fii nga xam ne moom mooy ci fii ñu koy xaar, ngir rek itam mën a yëkkati ay kaddu jëmale ko ci askan wi, ndax nag à travers Sans Limites TV, tout le monde regarde pour mën a xam exactement ce qui se passe ici, fii nga xam ne moom mooy ci RTS, radio télévision sénégalaise. Gis nga nit ñaa ngi noonu, ñëpp ngi taxaw ngir rek itam mën a déglu suñu kilifa gi le. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu bu baax.
Mais maa ngi lay fay.
Sans Limites TV, loo ñu mën a wax tey ci suñu DG bi le di Ras Pape Alé Niang?
Tey dañoo am mbégte ndax Pape Alé Niang, le nouveau DG de la RTS, moo wutu tey jii Racine Talla mi fi newoon. Damay desuwaat tur ci ginnaaw, Babacar Diagne la woon. Babacar, Racine moo ko wutu. Tey Pape Alé Niang moo wutu Racine Talla. Addunaa ngi noonu. RTS nag ñu ngi koy wax soyez les bienvenus, di ñaanal Pape Alé yan bi mu yanu, Yàlla sunu borom jàppale ko ba mu woyof, ndax léegi ne la fële ca passation bi yëkkati dafa ay kàddu yoo xam ni damaa jooy. Mu yëkkati ay kàddu yu am solo yu rafet ni carrément liggéey mënu tax a jóg, dinañ liggéey ndoog ñëpp, ñu jàppale RTS mu dem ca kanam. Di ko ñaanal nag Yàlla defal ko jàmm. Le général, le DG bi fi jógee, sunu borom jàppale ko ba yoonam leer, lépp lu mu bëgg Yàlla ko sunu borom defal, ndax def na li mu waroon def, fii la waroon a yem. Jërëjëf.
Jërëjëf yaa booy, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñi ñëw fekk la RTS, loo ñu mën a wax tey ci le nouveau DG di Pape Alé Niang plutôt?
Waaw, xanaa di sant Yàlla, di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Racine Talla mi fi nekkoon le DG général, directeur général de la RTS, di gis ni moom it ñëw na ba def wàllam ci li mu waroon def ci kër gi. Di ñaan Yàlla Pape Alé mii muy ñëw moom tamit ñu koy ñaanal mu dal ak jàmm, ñu koy accueillir, di ko wax dalal ak jàmm, di ko wax ni nag affaire bi moom continuité rek la, administration moo demee noonu, les institutions demeurent.